Nga dafa am lu Serigne Sidi Ahmed si wax ci sama journée daara ji bii passé Thiès. Mu ni sëñ Xasan si tam leeralaat, Xasan sax moo ci waxal am dafa am mu ni dafa am ku ko ne ñaanal leen sama doom ji, dañ ko jàpp, mi dañ ko dafa naa lakk daf ko laal, mi ngi diggante dund ak dee. Waaye xale boobu ci manifestation samedi bi passé, jeudi bi passé, papaam ñi doon dajji butigu naare ca 88 ca la xale bu juddu woon. Ma ne ko ci lañ koy ngéntee ci lacrymogène yi.
Papaam ca événement.
Gis nga bu ngeen defarul, bu ñu defarul ni maam Cheikh Ahmed Tidiane yi yare, Cheikh Al Hadji Malick jël ndono bi, réew mi yëpp mag ñi fi nekk noonu lañ yare. Dañoo dem ba génne ñu ci ne rek mag ñi dootuñu dara. Te ba léegi gis nga ne mag ñi ñooy fay ay yi.
Bu baax.
Ndax ñun ñi respecté mag ñi duñu wax ay. Moo tax boo doon tudd Yàlla dafa am dem doo dajji Auchan jàmbur, doo taal station jàmbur. Loolu waxuma la dara, mais gis nga ëñ ñi tikku am na dañoo bon bon ba buñ xëyee dañuy mera mer ba duñ mën a wax bon. Taal yëfu jàmbur rek mooy seddal seen xol.
Duñu am puno.
Non, pour wax la ni la boo doon tudd Yàlla dëgg-dëgg yéen nii doo ko def. Manifesté woo da ngay sàcc. La béy. Mu ni baadoo la baaxul, moo ko wax de. Mu ne ba xalifa neen sëñ Cheikh moo ko wax de, nee na baadoo la baaxul, baadoo la baaxul ba buy dee day fekk kenn du am jot. Nee day fekk kenn du ko mën a denc te sangoo ko te day fekk ndox du am. Sëriñ Cheikh doo wax na ko de, waxam la de. Waaw, sa papa nee na mës na ànd ak Sëriñ Cheikh, ñu gis benn doodaan bu kawe, mu ni mbër olof nag koo ci ni waaw góor mu def yëfi dof, waaye xam nga ne li yëfi dof piir.
Tamit nga baal ma sa mbokk ma sëñ Hadi si bu yaa Asumaawa Jóob. Dañ doon waxtaan ci li xew. Ma ni ko dama ciy gis benn image boo xam ne am na ku doon manifester ba waxtu nee nañ waxtu julli jot, mu dem nee na day julli. Gars yi fekk ko fa bàcc bàccal ko ci julli ga. Ma ne ah waroon nañ koo baal, mu ne déedéet duñ ko baal ndax julli ga bu defoon jeexital ci moom.
Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar.
Aaya boobu la ma indi ni bu defoon jeexital du taal du fay. Du tijji du toj.
Man mën naa manifester, yow mën ngaa manifester, mais ci lan?
Ci lan?
Ak ci ban façon?
Wallaay dëgg la.
Bu ñu naxante, bu ñu jayante, penc ci kenn du ko taal.
Baaxul.
Fi may daaneele mooy tudd Yàlla bii may wax, mais dama ciy nettali lu ma wax barki démb Thiès. Ma ni leen Sëriñ Abdou Aziz Al Amin sama sëriñ daf ni Iblis dafa xuloog Yàlla. Moussa ñëw ne ko dama lay jubóoleeg Yàlla. Mu ne ko waa demal. Mu ñëw ci Yàlla ne ko dama bëggoon yaa Iblis ngeen juboo. Yàlla ne ko jotewuñ dara de, dama ko sujjootal loo Adama mu bañ rek, ko sujjootalee ñu juboo. Mu ne ko kon kay da ngeen juboo. Yàlla moo mànd guerrier la nag, guerrier la pire. Yàlla laa wax, guerrier la de.
Subhanahu wa taala.
Aha. Mu ñëw ci Iblis ne ko Yàlla moom nee na boo sujjootalee Adama rek ngeen juboo, ma foog ni rek dina yomb. Mu ne ko kon bëggul ñu juboo, parce que comme bi muy dund laa bañoon, waxuma laa mu dee ma di ko sujjootal. Muy dem nag Moussa woo ko, message bii may joxe laa bëgg ñu déglu ko. Moussa ne ko kay ma dénk la ñaar, ndax li nga ci teg Cheikh kenn daju ko ci, yaa ci mos a dox. Déglul de. Mu ne ko nag ma moytu nag ci jigéen boo wéeteeg moom ak ci rassemblement. Ma ne ku dem tëdd seen lalu njegenaay, xoolal li taal réew mi ba xam génn na jigéen ak rassemblement.
Dégg.
Waaw. Non, amul ma dem te ñëw.
Loolay wax ni.
Ñaar yooyu taal penc mi, jigéen ak bul dajaloo nga ni damay dajaloo. Ñu wax nga ne yonent bi daan def marche. Gis naa kuy firi nee na xale yi def marche, yonent bi daan def marche. Ma ne ko sa papa fekkewu ko de, Seydina Muhammad. Ma ne ko waaw.
Yonent bi daf daan marche. Marche nag mooy doxantu dem, waaye marche bi la yonent bi aw ko def. Kum daan marchante? Ku ko jaral marche kon moom danaan guerre.
Ak lu ko naqari.
Ak lu ko naqari. Mu ne ba mu ñëwee Màkka, ma ne ko non, loolu du marche. Dafa ñëw di ubbi si, gis nga autorisation alxuraan la ko indi. Dafa ñëw di ubbi si Màkka, yéeféer ni ko doo dugg en tant que Seydina Muhammad ak puissance am, dimension mu def demi tour. Seydina Omar dogaale ko, teg ko jàkkaarloo, mu ne ko xanaa doo yonent bi? Mu ne ko axan kay. Xanaa ñoom fenuñu? Mu ne ko axan kay. Xanaa ñëwoo ci dëgg? Mu ne ko axan kay. Lu tax doo dugg Màkka? Yaa ñu ko waxoon. Mu ne ko ndax maa la waxoon ren? Mu ne ko déedéet. Ñu wàññeeku. Yàlla ne parce que joxe wu ma autorisation de marche. Mais ba mu ko joxee ubbi na ko, la tadxulunna al masjid al haram, demal nga marche ji insha allahu, autorisation aminina ak sécurité.
Validé.
Wallaay foo la fa leen.
Nañu wax xale yi dëgg, xam ne lii ku ci dee alku nga. Imam bi xutba na ko ñu koy saaga, waaye dëgg la wax parce que xaru la. Wax naa ko bërki démb ci journée daara Sénégal, laa gis xol bu wow ba tiim service d'ordre di ko dóori xeer. Yii xol yu wow, parce que zikrullahi amul ci seen xol yi. Nañ leen yaraat, ñu respecté mag ñi te wax jàmm, def jàmm. Kon nag zikrul ilahi lil xulubi xuutun, foofu la ñuy tëjee. Tudd Yàlla day dundal xol. In lam taish bihi fa hiya tamut. Ahyu xulubakum bi zikrillahi. Dundal leen seen xol yi ci wax di tudd Yàlla fi kulli waxtin, ci waxtu bu ne. Ayaa ibadallahi, yéen jaamu Yàlla yi. Sullamun lir raaxi, boo bëggee am échelle wala ascenseur bi lay yéegal ci Yàlla, na sa xol di tudd Yàlla. Dégg naa Mam Abdou toog na di tudd Yàlla, ñu Amaxtaar dafa naa laa dégg, xaw ma mu nettali, mu jël noppam ñu déglu ko, mais ay perse la doon wax, di wax perse ba mu yàgg mu dellusiwaat ne Maxtaar ku toog fii kan ak kan la. Ma defee na ñun duñ am mag ñu baax ñooñu, kenn duñu lambar lambaloo ci bett. Am nañ ay kilifa nag. Kon xadara yi lan lay jariñ? Mooy suba Serigne Sidi Ahmed dana waxtaan ci tegginu taalibe. Jot nañu waxtaan ci tegginu taalibe, ndax soxna Umu da ngay gis sax ay taalibe yoo xam ne dañuy dem ba xas seeni sëriñ saagaleen. Soo waxee ñu ni sëriñ si dañoo lekk xaalisu réew, ban xaalisu réew la sëriñ si lekk? Mais événement Touba, événement Tivaouane, ay nit di fa daje, ku war a yor sécurité bi ko dul état, kuy am ay gan, lu tax duñ la yóbbul ay millions dimbalee la ko? Te ku ci nekk yaa ngi conférence fii wut 44 parrain, 56 marraine. Waaw, ba pare di saaga sëriñ. En tout cas ku bëgg a gudd fan na nga téye sa làmmiñ. Alaaji Malick de lim ñu yare mooy boo toogee ci wetu et buur, nee na na nga yaru.
Moo gën de.
Na nga suufe, wàcce sa bopp. Xawlan kariman cheikhu am na, xawlan layyinan, xawlan shadidan. Ñun nag dañ koo jaawale. Xawlan kariman koo koy waxanteel? Waaw, Firawna. Am na benn président de la république bu bona ne Firawna ci àdduna?
Mukk, amul de.
Amul.
Amul de.
Te Yàlla ni Moussa li Firawna di bon bon, boo demee fa quulaa lahu xawlan layyinan, waxal ak ñoom wax ju suupul bu nooy, laallahu yazakkaru aw yaxsha. Li muy bon bon kilifa la. Serigne Cheikh Tidiane Sène, ku yilif sa téeméeri morom du sa morom.
Dëgg la.
Du sa morom.
Léeg-léeg ñu am ku ne, léeg-léeg ma gis même ñuy def reportage di reporter, gis nga jàllale katu xibaar wurta far.
Warta far.
Wurta far. Léeg-léeg ma seetaan da koy wax xale yi su ma leen di jàngal, ma ne li ma gën a naqari, maa ngi koy wax ci tafsir bi ci koor gi kër Sëñ Abdou, man leen xoolal ñu naan policier yaa ngi daw, gendarme yaa ngi daw. Non, dawuñu, dañoo bañ a rey.
Wallaahi.
Xar dawul, dafa wuti doole. Dañuy daw a daw a daw a daw ba xale yi dajaloo ñu ñëw dóor mu ne yow kay yaa laal li.
Rakora masal bi.
Yow buñ nee tell nga abale wu yooxu dugg kër jàmm ñu fekk la fa. Yooyu moo yorul réew. Yorul réew. Bu ko defee kon waaw, Pape Khalifa. Waaw. Sama maam nee na ndaw luy moytuwul yéegulu déglu ko rek. Xale bu jigéen bu ñu jàngalul.
Lu muy wommat. Lu muy wommat.
Li muy wommat.
Xale bu góor bu ñu yarul.
Xale bu góor bu ñu yarul.
Topp say dàq.
Feeg dégguloo wuy sama ndey.
Fekk dégguloo wuy sama ndey. Pexem sotteegul. Maam Mor Amina Si nag rakku maam mbër la, nee na maam ñàkkaan teggin kenn du ko dégg. Gudd fan torox baa gaaw a dee. Xale bu ñàkk teggin doon maam ba tedd ñu naan la maam amul. Gaaw a dee baa gudd fan torox. Kon bu ko defee tabaarakallaahu, message boobu lañ doon jàllale. Di